Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëriñ Moustapha Salih, ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu gàttandu ko ak yërmandeem te waanale ko ak soppeem ba nga xam ne moom rek lañu mas a xam ci ak bëggam, muy Sëriñ Tuuba, te ñëpp maase di ko seere. Ma koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ko ziyaara Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Chouaïbou ak mboolem njabootu Sëriñ Tuuba gi ñëpp nag. Ñoo koy siyaare ñëpp, di ko siyaare nag xeetu lislaam yi ñëpp ci réew mi ak ci biti réew. Ku am lante woon ak ñu bari la te jëflante ak ñu bari, doonoon itam ku bindee fi sopp lool. Loolu nag lu muy fay gu ko Yàlla fay ci bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuuba, moo tax ñëpp maase bëgg ko moom Cheikh Moustapha, ñi ko miin ak ñi ko miinul, ñi ko xam ak ñi ko xamul, ñëpp ko bëggoon. Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Ñun nag ñu ngi seere ci moom tuuti rek, muy seere soo xam ne dafa dëppoo ak mboolem seere yi nga xam ne moom la ñuy seere ci moom. Lii nag moo ko seqlante ak moom ci bëgg gi bëggoon Sëriñ Tuuba. Dafa am bis ma nekk ca Makka Baas, ku ñuy wax Sëriñ Hamidou Mbakke woo ma téléphone, ma di ko wuyu, waaye ci biir appelam ku ñuy wax Sëriñ Saalihu Jóob gis naa ci am numéro mu woote moom itam. Sëñ Hamidou ne ma Sëñ Ahmadou Baas, ma wuyu, mu ne ma yaa ngi ci réew mi mbaa? Ma ne ko waaw, maa ngi fi de. Yaa ngi Touba? Ma ne ko soriwuma Touba nag, maa ngi Makka Baas. Mu ne ma alxames day loo man jàpp nañ ko bàyyi te wuy si Sëñ Moustapha Salih. Ma ne ko ah, mbaa jàmm? Mu ne ma waaw, dafa am rek sa xasida gum dégg di la wërloo, nee na diirum 2 at di la wërloo sëñ Cheikh Waalo. Loo xam ne ma ko waxee ba ma coupé, ma dal di woote ci numéro bi nga xam ne moo ne woote woon ci biir appel bi, muy Serigne Saliou Diop. Wax ja di jenn, moom itam loolu rek la ma wax. Alxames jot ma xëy daje ak sëñ Hamidou ci kër si Moustapha. Jamono boobu takkusaani suuf la. Laaj naa ko sax ne ko xasida gi mu déggoon moom xamoo gu mu doon? Mu ne ma déet, waxuma ko nag. Man itam ma xool ci tagg yi ma tagg Sëriñ Tuuba, leen ci ay xasida, jël ko fàggu ko ŋàbbaale ko. Bi Yàlla dogalee ma àgg, fekk ñu jàng xasida, mu ne tekk ba yàgg am ñaar ñuy waxtaan ci biir njàng mi ci jataay bi, bokkul ci ñay jàng nag, waaye jataay bi moo daal di cay tàng lool, daal di taxawloo njàng mi, ñëpp daal taxaw. Mu ne ana ñuy wax ñana? Ñu ne tekk. Mu ne déglu leen xasida yi wala ngeen génn sama kër. Bu doon yéen ak yéen ak képp du ma ubbi xasida yii, ñoo ma tax a ubbi. Loola jàpp naa ko ci moom keroog. Kenn waxatul, ñëpp na tekk di déglu xasida yi, mu koy dégloo ndoog mbooloo mi bu kuréel ba noppi, ñu daal di àggu nuyoo. Bi ma ko joxee sama loxo, si ñaabi ne ko baas. Mu ne aha mooma? Mu ne waaw waaw. Mu téye sama bopp bi, bokk ma, gësam ma lu yàgg, ne ma yow ni ma la bëggee, 2 at a ngi nii ma lay wërloo Cheikh Waalo, 2 at ma di la ko wërloo, indilu ma ci yow benn xabaar. Foo ne? Ma ne ko maa ngi Tuubaa de. Loolu de ma ko yëgal Mbàkke ba tey wuy si naa la. Mu daal ne ma dafa am bis may jàpp télé bi, am benn gene bu ma jëm rek far romb ab jataay bu nuy woye ay xasida. Ma ne tekk diglu ko, dégg ci nga jàllale ci ak xasida gu neex lool. Xasida gu boobu ba nëgëni nga nekk ci sama xol bi ma lay wërlu, xaw ma nag foo ne. Ma ne ko ah, sëñ Cheikh Waalo de am pencam bari na lu ma fay jaar, ndax damaa am wëllëre foofa, waaye moom nag Yàlla dogal na mosunoo gisee. Waaye doomu sëñ Abdou Kumba Suuna ja fa nekk day moom sama wëllëre la, bari na lu ma fay jaar lool di waxtu takkusaan.
Mu ne ma seetal lii rek. Fa sansi la woowlu Sëriñ Basiru moom Sëriñ Abdul Hakim, mu dal di ñëw. Mu ne ko mu ngi nii, 2 at ma koy warlu, maa ngi koy door a gis nii nii nii. Daan ne ma xasida googee jàpp naa ci bayit woo xam ne mu ko daanoo jaabu saxra bil waadi, mu neex ma lool nga way ko Sëñ Tuubaa. Ma ne ko waa xasida ga de xam naa ko, maa ko bind, waaye nag mat na 20 at de, fi mu nii de xawma fu mu nekk ci àdduna, xanaa dama koy wër. Mu ne ma danga ko wër de, ndax mënuma koo ñàkk indil man nag lu ma bëgg day jafe, waaye ci sotti rek la jëm, noonu la ma ko waxee. Foo ko mën a wëre naga ma ko indil. Waaw, ndax gis xasida ga xaw tuuti moo ma gënal sax gis sa jëmm ji, kon nag nanga ma ko indil, looloo taxoon ma lay wërlu. Ah, te fajar mu ne ma te suba it nañ bokk ndékki, suba nañ bokk ndékki. Guddi googu jaaxle naa lool, ku ma woo ci samay xame rek nga ne ma xasida gi déggoon naa nga jàlle ko barab sàngam, waaye awma ko, boobu laa ci gëj a xam dara. Ma wër ko ci sama téere yépp newu fi. Maamuk jaaxle lool, ma wakkilu ci Yàlla, daal di gëmaat rek way ko. Fekk mu may tooñ sax naan ma jaaboo saxra bil waadi, bis boo indiwul xasida gi jaaboo rë sa laa lay def, sa bopp bi lay dagg. Waaw, tey sax di ma tooñ naan ma sa bopp bi lay dagg, waaye moom kafam googu man dama ko ñemewut. Ma ne ko Mbàkke moom koy bul dagg bopp bi, dimbali ma rek. Bi ma ñëwee dama jël sama këyit ci guddi gi wala ci fajar gi daal di woyaat xasida ga rek. Bi ma ko joxee mu ne tigi mu ngi noonu, mu ngi nii, daal di koy jàng tuuti ne ma am na bayit wu manqué de. Waaw, am na bayit wu manqué, fa sansi daal di tari bayit wa nga xam ne moo manqué. Ma xam ne loola man maa ko fàtte, indaale ma ko, ma daal di ko ciy dugal. Mu daal di ma bu subaa nañ bokk ndékki. Waaye bis booba nag teraanga ju nekk defal na ma ko, teraanga ju nekk defal na ma ko. Ne ma bi ma lay seetloo sëñ Amidou, laaj naa ko sax ne ko man de gone yi day def léeg-léeg dama ciy dégg gone mu jàmbaare lool, ma fonk ko sopp ko, waaye diir bu néew dama ciy dégg ab dégg-dégg ñuy wax ne day woyofal mbirum sëñ bi, mbaa moom bokku ci ñiy def loolu. Sëñ Amidou ne ma ne ko déedéet, kooku am murit la, doomi murit la, waaw, léppam sëñ Tuubaa la. Mu ne waaw kay. Kon gis nga bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa ba balaa xalaat a jaxasoog yow dana gëstu sa mbir ba xam yow foo teg sëñ Tuubaa mu door a jaxasoog yow. Bu ñëwee tuuti lañ jokkalantey kàddu rek, mu ne ma yow de danañu mën a def, waaye la ci yéeme mooy mbooloo mu bari la fekk moom si Musaa, waaye ndabul reer wala ndabul añ, ndax añ boo xam ne dem na jamonoy timis, lam ma jox booli bu mag a mag la boo xam ne 20 nit mën nañ caa lekk, waaye danaa bul ko bokk ak kenn, yow képp yaa ko moom. Waaw, yow képp yaa ko moom. Waaw, ma def ci la ma man daal di bàyyi. Mu jox ma café, nettali ma ci sëñ Tuubaa lu baree baree bare lu ma mës a dégg, loo xam ne keroog laa ko mës a dégg ci jamono boobee. Bayit yu bari maa ngi ko jàpp ci bayit yi ma waxoon keroog. Ne ma bu subaa nan bokk ak ndékki, yëkkati dollu xasida jox ma, ne ma mayuma la ko nag, dama la ko abal, demal nga xool ko, bu subaa booy ñëw indaale ko. Ba may ñëw itam noonee laa def yóbbaale ko. Loolu li ma jublu ci nettali gi mooy dafa bari lu ma jàngat ci jataay bi ci bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuuba, ba ku mu bëgg a jaxasool sax moom Seex Mustafaa dana gëstu sa mbir ba xam bokkoo ci ñiy jéem a woyofal mbirum sëñ bi am déet. Boo ca bokkee ak koo mën a doon ak lu mu doon jàpp ci yow keroog la koy bàyyi. Kon li muy wax ne moom ci sëñ Tuubaa rek lay jàpp nit, loolu daf cee feeñ bu baax a baax a baax a baax. Bi ci desit mooy mboolem waxtaan wi mu doon waxtaan keroog ci sëñ Tuubaa, yàgg na maa gëstu de, yàgg a dégg itam, waaye lu ca nekk keroog laa ko mos a dégg. Loolu di wane yittewoo gum yittewoo mbirum sëñ Tuubaa, ba daanaka boo toogee fi moom yeesaat peq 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 ci sëriñ Tuubaa. Waxtaan wi yëpp itam mu ngi ŋàbbu doll bi, bu ko nee gay rek génn ci bayit wax ci lu bari moom sëñ Mustafaa. Loolu lépp jàpp nañ ko ci moom, mu doon ku xam teraanga, ku bëgg ndaw luy góorgóorlu, ku.
Ku bëgg ku ñuy tudd di tudd xam-xam ak loo ko néewle néewle, dana la naw, fonk la ba teg la foo xam ne da lay wóor ne ak mbaaxam ak bëggam Sëñ Tuubaa ak xam-xam, waaye du yow yaa yelloo loola. Loolu lépp jàppeef na ko ci moom. Tegale ñetti fan yoo xam ne daanaka daf ma ko téye nag, ndax fajar laa fay jóge te suba teel la may woowaat ba fajaraat. Ñu seq lu baree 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 bari, yu yéeme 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 sax nag, alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax bi nu déggee xibaar bi, mbir mi diis na ci nun lool, diis na ci nun lool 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 lool, ndax fooguñu ko woon nag ñi ak kenn sax foogu ko. Yaakaaroon nañ ne dafay toog di nu gën a wéttali, di nu gën a dëgëral, di nu gën a ñemeloo ba ca kanam a kanam a kanam. Waaye nag sunu borom moom fam jaar ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kum fa jaaraleeti itam dañuy xam ne loolu rek mooy adam ci bindee fii, te àdduna bii moom taxut mu am solo. Moo tax itam ku yàgg a waajal boppam la ci fànn yépp. Noo ngi ñaan lépp lu mu doon yëngu ak lu mu doon yéene ak lu mu doon jëf, Yàlla na ko Yàlla nangul lépp te tàbbal ko ci biir mbirum Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mos koo génn senn saa wenn waxtu jenn jamono, léppam Sëriñ Tuubaa la woon. Moo ko ñaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag moo wuutu ko ci ak njabootam, wuutu ko ci këram, wuutu ko ci ay taalibeem, wuutu ko ci ay soppeem, wuutu ko ci aw askanam, wuutu ko ci yoon wi murit yépp, wuutu ko ci mboolem lislaam fépp fu mu féete woon. Waaye Yàlla na ko fa Yàlla wuutu ba xolam sedd guyu bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li ma ci dolli rek mooy xasida gi bi ma ko joxee ba mu téye ko, dafa ne danga ko fiy bàyyi, waaye bu subaa nañ bokk ndékki. Ba asamaan setee suba teel laa fa dem, naaje naa koo gis itam lool. Bi ma ko nuyoo mu ne ma newoon naa la nan bokk ndékki, ma ne ko waxtu ndékki de fi la ma fekk, waaye daa mel ni bokk ak yow a jafe nag, ndax maa ngi woon ci bunt bi toog ñu tëju. Mu daal di ree ne ma waaw waaw waaw, wax dëgg, wax nañ ma ne ñëw nga. Daa ne ma sa xasida ga de mokkal naa ko. Daal di koy jël ne ma téel ma te déglu ma, déglu ko ëpp na 60 bayit, waaye mu tari lépp ba mu jeex, tari lépp lépp, nga xam ne man mii ko doon bind mënuma caa tari ñetti bayit yu mat. Man ko man de sëñ bi bëggoon naa ko ma ñaanal ma mën a mokkal, man day benn jafe-jafe laa am, toog di bind ay way de yomb na ma lool, ndax fii nu toog boo ma joxee kayit ak biig mën naay bind ba nga dema jógal ñibbi, waaye bu ma noppee nag maa ko bindut ñoo ci yem. Bu ma ko def, bu ma ci deful yite jàng ko ni ñuy jànge, du ma ci mën a mokkal dara. Mu ne ma ah xani mënoo mokkal nii? Ma ne ko déedéet. Mu daal di ree dal ne ma xanaa da ngay ngoro? Ma daan ne cal. Xanaa da nga bëgg xaalis? Ma ne ko ah waaw, xaalis kay bëgg naa ko Mbàkke. Mu ne ah loolu tax seen mokkal wàññiku. Gis nga diggante ngoro ki bëgg xaalis nii, ku ci nekk sax mokkal day wàññiku. Daal ne ma man lu ma dégg rek ñaari yoon daal di koy mokkal. Nga xam ne keroog la tari xasida gi nii nii ci sama kanam, xasida gaa nga moom tere koo tari. Waaw, ku laq 80 at nag faraanoo xasida diir bu nii nga tari ko te boroom ka ko bind sax mënu koo tari, loolu xam nga leneen la, loolu leneen la ndeysaan. Daa damay wax wenn bayit woo xam ne sëñ bee ko bind, dama boo bëggee mën a mokkal del wax bayit woowu rek. Waaw, loolu daal di wax fa sensi. Waaw ndeysaan, alhamdulilah, gis naa ci jeexit bu baax a baax a baax ci bayit woowu. Ñu ñaan suñu borom mu fayal na ko. Waaw, ñun day defal nañu taraanga, teral nañu bu wér, soññu nañu itam, jariñu nañu ci moom, donte jaxasoo gi bariwut. Waaw, ndax dafa jafee jaxasoo lool. Waaye nag moom waxoon ne ma ni ma la bëggee ci sama xol bi laa la def, loolu moom moo ma ko waxoon. Jàpp ma nii, bokk ma, téye ma, ni ma la bëggee ñaari at ma lay warlu. Kon nag moo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax ci loolee, di ñaan suñu borom mu fayal nu ko. Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Cheikh Moustapha, Yàlla na nu ko Yàlla fayal, Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Bokk na ci it li ma jàngat ci jotaay boobee keroog mooy xayma bu yéeme daf koo def, ndax kuréel yu bari dañ faa daje woon di jàng xasida, ay kuréel, waxuma benn waxuma ñaar, te kuréel bu ne mbooloo lañu. Bi ñu jàngee ba noppi mu digal leen ne leen da ngeen di def benn kuréel jàng ma seet, ñu defandoo benn kuréel, daanaka rek kees gi fees dell. Biñ tàmbulee jàng mu taxaw loolu ñu taxaw, Mu ne leen jege si leen nii ma wax leen. Daal ne na xam ngeen haut-parleur? Ñu ne ko waaw. Mu daal di koy misaal ci haut-parleur yi jumaa ji, wax leen dimension yi ni ñuy toll ak dimension bu ne nam toll la muy joxe, maanaam fañ mën a toog di ko dégg ci ay kilomètres. Wax leen itam benn bu ne lim war a dande moroomam ngir ñoom ñaari haut-parleur yi duñ ruubente. Keroog loolu nekk xam-xam bu xóot, mu wax leen ko. Ne leen nag kàddu doomu aadama noonu la mel. Bu ngeen di def benn kuréel di doon mbooloo, waru leen a sësaloo, kenn ku nekk kàddoom daa war a génn te du laal kàddu moroomam. Loolu mooy tax njàng mi mën a maase, bu dul loolu njàng mi du mën a maase. Daal ne leen def leen nangami saam, dama fàtte lim ba mu waxoon ci ay saam. Da ngeen di kuréel nangami kuréel, waaye kuréel bu nekk nag na doon 12 nit. Ba yàgg mu ne déedéet sax, def leen 11 nit. Yaakaar naa bu ngeen ko defee 11 nit dana war a mat. Waaye li ci yéeme mooy la mbooloo may bari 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 ba ñu kuréele 11 nit, 11 nit, amul benn kuréel bu manqué mbaa mu yées, ca la yem képp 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 képp. Bi njàng mi noppee, ma ne ko man de sa xayma bii nga xayma mbooloo mi ni leen kuréel leen nangam nangam, dama cee am lu ma fàttaliku ci mbirum sëriñ bi. Mu ne ma lu mu doon? Ma ne ko ñuy wax sëñ Mbay Jóob dafa ànd ak ku ñuy wax sëñ Ndongo Jóob ak sëñ Daawuda Fay, yéen leen dugub, kenn ku nekk yenu dugub mu ñëw indil ko sëriñ bi ci njaareem. Bi ñu ko yenni ko fi kanamam, sëñ bi da cee teg loxoom ne xanaa faxal ak mata. Sëñ Bay daanub jëlu yuuxu ca kaw ne ko Mbàkke faxal ak mata de, bañ koy natt fekke woo ko, waaye day faxal ak mata bañ koy natt fekke woo ko, waaye faxal ak mata. Ne ko noonu ci sëñ bi tegewoon loxoom ne faxal ak mata mu yem ca képp te bañ koy natt fekke woo ko, day mel ne xayma boobu nga xayma ci mbooloo mu toll nii nga ne def leen ay kuréel 11 11, 12 ba yàgg nga ne déedéet 11, ñu def 11 yem ci képp, xayma boobee rek la mu fàttali. Waaye loolu da ca yéemu, laajaat ma ko ma waxaat ko mu ay yoon mu ci yéemu kiimaan goo xam ne jéggi na dayo. Daawul doyal dara ci mbirum sëñ bi. Dafa bëgg sëñ Tuubaa bëgg goo xam ne rek du doyal dara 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 ci mbirum sëñ bi. Boo ci dee wax ak moom yaa di xaritam. Saa yu xamee ne xam nga ci dara, boo xasee sukk fi kanamam di nga toqi te doo jóg, ndax jataay bu yàgg xamu ko, xamul jataay bu gudd, du màndi ci sëñ Tuubaa, du ci doyal, du ci yokki mukkitam. Waaw, yàlla na ko yàlla fayal sëñ Moustapha, yàlla na ko yàlla fayal. Waaw, kàddu yaa ngi bëgg bari, waaye lu baax rek la ñuy wax, te li ci nekk ci njàngat dafa bari, li ci nekk ci njàngat daa bari lool. Dana wax ak yow ci xeeti xam-xam yoo xam ne danga naan lii fu mu ko jàngee, fu mu ko xamee. Ndeysaan, ku doy war la. Yàlla na ko yàlla dolli, yàlla na ko yàlla dolli ay tawfiq yu baree baree bare ci barkeb Sëriñ Tuuba.